الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général ku lu murit, mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ ñaanal sëriñ Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul sëñ Moussa, ci ndigalul sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général ku lu murit, ci ndigalul sëñ Moussa Diakhaté mi nga xam ne mooy kilifa ak Saxum Touba TV, seetu murit yi, seen jataay bi nga xam ne mooy xamle jumaa yi ci dëkk bi. Tey ñu ngi fii ci Touba Ndamaatu, jumaa yi sëñ Mam Mor, muy Touba Ndamaatu Kër Baylat. Dinañ ànd ak yéen ci biir jumaa ji, xutba bi, bayaan bi ak mbooleem li nga xam ne mooy taarixu jumaa ji. Ku ko bëgg a xam da ngay topp Saxum Touba TV, seetu murit yi. Noonu la ñu nuyee mbooleem ñi nga xam ne ñooy soppee Saxum Touba TV ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy seetaan. Kon ñoo ngi ngeen jëf, ñoo ngi leen joxaat incha allah rabbi, topp leen Saxum Touba TV. Ku bëgg a xam dëgg-dëgg li ci biir jumaa ji lépp lépp, da ngay topp Saxum Touba TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Di leen ndokkeel baax a baax ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy yowmal jumaat yi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangu ju mbooleem jëf yiw yi. Dañuy ñëw rek ci tomb bu am solo, muy al ilmu, muy xam-xam, ahamiya bi xam-xam am, mooy importance bi nga xam ne moom la jàng xam-xam am, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ci soññee ak lim ci ñaaxee. Naka noonu tamit Seexul Xadim mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, ni mu ci baye woon waaram ak ni mu ci soññe woon. Moo tax boo demee ci alquran, borom bi subhaanahu wa taala di wax ne ndax ñi xam ak ñi xamul danañ yam. Qul hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun innama yatazakkaru ulul albaab. Mu ne ndax ñi xam ak ñi xamul danañ yam? Loolu tontu bi mooy déedéet, ndax ki nga xam ne dafa xam tey nga bokk nit ngeen jëm ci aw yoon, ñi nga xam ne dafa xam yoon wi, nga xam ne day jóg rek jubal dem ca na muy àggee te du am benn coono. Dana wuute ak ki nga xam ne moom day fital xamul yoon wa, nga xam ne loolu mën naa waral mu réer. Kon ñàkk xam, mbokk yi, safaana mooy réer. Ñàkk xam ak réer lay waral. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala daal di tagg ñi xam ne Yàlla dana yëkkat seen daraja, muy yarfa'illaahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Suñu Borom nee na ñi xam daal Yàlla dana yëkkat seen daraja, nee na way xam yi daal ñoo gën a kawe daraja ci yéen. Mu ne ay lim ci nam mooy yarfa'illaahu ulamaa minal mu'minin darajaat. Mu ne Yàlla dana yëkkati way gëm yi ñi xam ci yéen ci kaw ñeneen ñi xam ne xamuñu. Moo tax ci beneen aaya mu ne innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Nee na ñi ragal Yàlla dëgg mooy borom xam-xam yi. Nee na ñi xam dëgg, ñi xam rek ñoo mën a ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Ndax mbokk yi, xam da lay lim lay yóbbe mooy leen lu ci nekk nga xam atte ba, leen lu ci nekk nga xam la la ca lislaam sant, fam la ca Rëddal ak fam la ca yamale. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne araam na ci bépp mu kàllaf muy jëf te xamul lan la Yàlla àtte te jëf ja. Bépp mu kàllaf araam na ci yow ngay jëf loo xam ne bu ñu laajee xukkum bi doo ko xam. Te loolu jàngale ci lu am solo ci boo demee ci tazawud sixaar, Sëriñ Tuubaa mi ngi ci jàngale ci wàllu ñàkk gëstu ay faraid yi nga xam ne moo la war ci sa jëmm ji, li mën a yóbbee jaam bi. Insha Allah taala des na ñëw baax a baax. Waaye nag mbokk yi, xam li muy jariñ jullit bi mooy mu jëfe ko. Dañ ne xam-xam dafa nekk garab ci misaal, waaye nee na meññat bi nag, meññat ba mooy jëfe gi. Moo tax Ibnu Mas'ud di wax ne laysa al ilm an kasrati al xadis, waaye walakin al ilm an kasrati xasya. Nee na xam-xam daal nekkul ci bëri ay xikaaya, ay nettali, bëri ay riwaayaat. Moo tax suñu waa jàngale ci beneen barab daal ne xam-xam laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraya. Nee na xam-xam daal nekkul ci bëri ay riwaayaat, ay ahadis, lu ñu wax nga daal di indi ay masala, indi ay ahadis teg, wala indi ay ayat quraaniya. Nee na loolu du xam-xam. Mais xam-xam dëgg daal mooy nit ki mu jural la ak ragal Yàlla, jural la ak dellu ci Yàlla, jural la maam jëfe ko. Moo tax Alxasan Basri di wax ne man xashiya Rahman bil ghaib wa raxiba fi ma raxiba Allah fii wa zahida fi ma suxta Allah fii. Nee na xam-xam daal mooy nit nga ragal Yàlla ci kumpa, mooy Yàlla mi nga xam ne dañu wax ne la ko am la, Yàlla moo santaan ñu jaamu ko la yoma xiyam suñ borom dana atte jaam yi nangam nangam. Nee na nga xemmem li nga xam ne maanaam moom la suñ borom subhaanahu wa taala indi santaane ko, waaye nag nga dëddu lépp loo xam ne rek Yàlla lu mu bañ la. Maanaam nga xemmem lépp lu Yàlla xemmem santaane ko, waaye nga bàyyi lépp loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koo bañ. Moo tax ci xadis bi yonent bi sallam di nettali ne man yuridullahu bi xayran yufaqihu fi diin, muttafaqun alayhi. Mu ne képp ku Yàlla namm ci yow aw yiw dana la déggloo diine. Képp ku Yàlla namm ci yow aw yiw rek su ne suñu borom subhaanahu wa taala dana ko déggloo diine. Mu ne ci xadis bi daal li muy leeral mooy ngëneelal boroom xam-xam yi ci mbooleem nit ñi. Maam ngëneel li nga xam ne maam moom la boroom xam-xam am ci mbooleem nit ñi. Waaye nee tamit muy leeralaale ngëneel li fuqaha yi, muy ñi jàngale fiq, way dégg fiq yi, ngëneel li ñu am ci mbooleem boroom xam-xam yi. Ndax fiq mbokk yi mooy xam-xam bi taxawal diine, mooy xam-xam bi taxawal lislaam. Mbooleem ponk lislaam yi muy juróomi ponk yi, julli ak la ca aju, aj Makka la ca aju, weeru koor ak la ca aju, zakat, yooyu yëpp li koy teqantal, lan moo cay farata, lan moo cay sunna, lan moo cay ay mustahabaat yu ñu sopp, lan moo cay ay makruhaat yu ñu sib, lan lañ ca tere, yooyu yëpp fiq moo koy jàngale. Nee na kon ngëneel li xam-xam, ngëneel li aay bi li mu jàngale mooy maanaam ngëneel li wa fuqaha yi am ci mboolem borom xam-xam ak mel noonu. Mooy xawaaidu islam yi nga xam ne moom lay jàngale ak furon yi ak banqaas yi, maanaam nga xam ne moo jàngale kenn yi lislaam jàngale ak furon yi, mboolem banqaas yi ak yu mel noonu. Nee moo tax Ibnu Mas'ud nettali benn xadis ne dafa am xadis bu yonent bi di wax ne la xasada illa fi snatayn rajulun aata Allah maalan fa sallatahu ala halakati fil haqq. Nee na waaye wa rajul aataahu al-hikma fa huwa yuqdi biha wa ya'lamuha. Nee na ñi ñeetaan, nee na ñeetaan daal warul lu dul ci ñaar ñile. Ñeetaan ab juri waru koo def, waaye ñaar ñi rek ñoo jara ñee. Ñeetaan mooy boo sañoon bëgg a mel ne nit ki, bokkut ak iñaan. Iñaan mooy yow boo sañoon nit ki ñàkk lim yor, xéewal gi mu yor yéene woo ko, boo sañoon mu ñàkk ko. Waaye yemoo ci loo sax, waaye chaque jour sax yaa ngi fexe nu mu ñàkk xéewal ga. Waaye nee na ñeetaan nag mooy nga bëgg a mel ne nit ki. Te ñeetaan sax dañ koy bañ lu bare bari ci ay anam, ndax mën naa dem ba jur iñaan. Ñeetaan day dem ba jur iñaan. Waaye nee na ñaar ñi daal jar nañoo ñee mooy waa ji nga xam ne suñu borom da ko jox alal mu ciy dépensé ci yoonu Yàlla sirran wa alaaniya laylan wa naharan, maanaam di ci dépensé ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, waaye di ci dépensé ci guddi ak bëccëg. Waaye nee na ki ci des mooy ki nga xam Yàlla da koo dikke xam-xam, Yàlla da koo dikke xam-xam mu ciy àtte dëgg, di ko xamle, di ko jàngale, di ko wesaare, di ci àtte dëgg. Nee na kooku tamit ku jara ñee la, ki Yàlla dénk xam-xam mu koy wesaare, di ko jàngale, di ko jëfee, nee na kooku tamit ku jara ñee la. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne wa'lam anna al ilma wal ibada jawharaani li ajlihima kaana kullu ma tara wa tasma. Nee na xamal na daal yow xam-xam ak jaamu Yàlla, nee na ñaari wurus la woo xam ne ci ñoom ñaar rek nee na lépp loo gis wala nga koy dégg, nee na xam-xam ak jëfe xam-xam moo ko waral. Moo waral nee na Yàlla bind ñu, ndax suñu borom nee na wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun.
Maam li tax Yàlla bind la mooy nga jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla mënee su koo def te xamoo ki nga jaamu kan la, te ca wàllu tawhiid nan lañu war a gëmee Yàlla, ana lan moo dagan ci Yàlla ci ay melokaan, ana lan moo jomm ci ay melokaan Yàlla. Suñu Borom dafa am ay melokaan yoo xam ne dafa war jaam bi xam ko, melokaan yooyu lu war ci moom la, am melokaan yoo xam ne yu jomm ci Yàlla la, nga war koo xam. Ay malaayikaam am na lu war ci ñoom nga xam ko, gëm leen. Naka noonu ay yonenteem, lan moo war ci ñoom, lan moo araam ci ñoom nga xam ko, li mu yonent yi ñan la, ñan la Yàlla yónni, am ñoo xam ne ñoom la alquran tudd nga xam ko. Naka noonu tamit wàllu yowmal xiyaam lañ ca diggee ca jéggi siraat ca isaab ya, waaye gëm dogal yooyu yëpp mbokk yi dafa doon loo xam ne jullit bi lu mu war a gëstu la ba xam ko. Ne loolu daal nee na moo tax taalifkat yi di taalif, naka noonu tamit xamlekat yi di xamle, waaye waarekat yi di waare. Loolu lépp rek nee na mu ngi ci diggante xam-xam ak jëfe xam-xam. Nee na moo tax mu ne fa anzim bi am rey na nga màggal ñaari mbir yi, muy xam-xam ak jëfe xam-xam. Ginnaaw ba xam-xam amee, waaye jëfe gi nag moo ci am solo. Moo tax suñu mën wax ci alquran ne masalul lazina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamasali ximir yaxmilu asfara biisa masalul xawmi allazina kazzabu bi ayaati llah wallahu la yahdi al qawma alzalimin. Mu ne misaalum ñi nga xam ne appliqué wuñ Tawraat, mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam bi waaye appliqué wuñ ko, jëfe wuñ ko. Nee na ñu ngi mel ne am mbaam mu yanu ab sëf, am mbaam mu yanu ab sëf, maanaam ñooñu leen nuróoleel. Kon mbokk yi loolu lu mat a am xam la. Moo tax mu ne dana yey kon ci bépp jaam rek mu bañ a soxloo lu dul ñaar yi, fu mu toll rek di soxloo ñaar yi, muy xam-xam ak jëfe xam-xam, ay coonaam ak léppam nee na mu ko ciy def. Nee na daal xamal na daal fa'lam annama siwaahuma min al amri baatilun laa xayra fii. Nee na daal lépp lu dul ñaar yooyu daal nee na baatil la, nee na ak neen la, laa xayra fii, nee na yiw amu ci. Lépp lu dul xam-xam ak jëfe xam-xam nee na yiw amu ci. Nee na fa iza alimta zalik fa'lam anna al ilma asrafu jawharayn wa afdaluhuma. Nee na bu dee xam nga loolu kon xamal ne xam-xam moo gën a tedd ci ñaari wurus yi, moo gën a tedd ci ñaari. Kon dañ ne xam-xam ak jëfe xam-xam, xam-xam moo gën a tedd. Maanaam am xam-xam, ki am xam-xam te jëfewu ko sax moo tane kii jëf te amul xam-xam. Maam ki am xam-xam te jëfewu ko sax moo tane, ndax moo tax ñu ne nalawu ki xam sax moo gën jaamu Yàlla ki xamul, nalaw ki xam. Kon xam-xam moo gën a tedd, maam xam-xam moo gën a tedd. Waaye nag jëfe gi nag, jëfe gi mooy meññet mi, jëfe gi mooy meññet. Moo tax ma ne kon ngëneelal xam-xam daal ci jaam ñi, yoon bi ne yoon sa salam jàngale ne ngëneelal xam-xam ci jaam yi, nee na kafadli ala ummati, nee na mu mel ni ma gënee sama xeet, ngëneelal ulamaa yi, muy ngëneelal borom xam-xam ci jaam yi, ci yeneen jaam yi, nee na mu ngi mel ne kafadli ala ummati. Mu ne nazratun ila al alim ahabbu ilayya min ibadati sana siyaamiha wa xiyaamiha. Nee na xool jëm ci ab borom xam-xam, nee na moom laa gën a, moo gën a sopp ci man jaamu Yàlla ak at. Moo xam yoo xam ne yaa ngay woor bëccëg ya di taxaw guddi ya. Moo tax Sahl bun Saad radiyallahu anhu nettali ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax Ali ne ko yow Ali, maa ngi lay waatal ci Yàlla, Yàlla gindee ci yow benn waay moo gën àddina ak li ci biiram. Maam nga fexe ba gindi benn waay, jàngal ko, maam xamal ko Yàlla, nee na moo gën àddina ak li ci biiram. Benn waay jubee ci yow, jaar ci yow jub, nee na moo gën àddina ak li ci biiram. Kon mbokk yi, importance xam-xam lu am solo la. Te xam-xam du wees minal mahdi ilal ahd. Dañ ne nit ki ci bi mu juddoo ba ni muy faatoo rek jàng du weesu. Man yonent bi waxoon ne day leen sàkku xam-xam donte da ngeen dem ba siin. Ci misaal dafa xam la rek ne nit ki bu doon da ngay gàddaay sax di wuti xam-xam di laxas jar na ko. Bu njëkk mag ñi dañ daan laxas ay dëkk yu sore sore, da nga daa gis koo xam day dem ba am soxna ak lépp njaboot, xëy xëy bàyyi leen fa gàddaay dem di dem jàngi. Kon loolu lu am solo la loo xam ne war na ko bàyyi xel, du weesu, maanaam amul kenn koo xam ne da nga naan weesu naa ko ak as bu mu mën a toll weesoo ko, rawatina jamono yi nga xam ne wasaa'il yi muy moyens yi ko jàppandal bari na lool, muy comme téléphone yi, audio yi, maam mboolem téere xam-xam yi baree bari, borom xam-xam yi bari firi nañ ko. Boo demee ku mel ne sëñ Abdourahmane Mbacke mu Daaru Muxti, téere yëpp daanaka tafsir na ko ci olof, audio yi soo ko téléchargé wala nga dem ci yenn gaa yi ñu dugalal la ko.
Nga koy déglu tiim téere bi di ko déglu, masala boo bëgg nga tàppe tiim téere bi di ko déglu di ko déglu ba mën ko jàllaat. Loolu mbokk yi mais ci amee xam-xam. Kon da ngay gis ne moyens yi ko jàngale léegi bari na. Bu njëkk da nga daa ŋàbb sa téere dem ci ab majalis di wëri ku la jàngal. Léegi nag ajootu di ŋàbb téere di wëri ku la jàngal, waaye sa téléphone nga yor am audio boo xam ne borom xam-xam la, nga wut téere bi bu dee fen ngay ji mën koo liir, nga xool fi nga toll nga daal di bës foofu déglu ko, répété ko ay yooyu noonu ba xam ko, yam foofu ba ëllëg nga jàllaat ci leneen. Ñu baree baree bari tey wax dëgg Yàlla téere yi baree bari xam nañ ko, xam seen diine ci wàllu ay faraidu ayni, te ci loolu noonu lañ ko jàngee. Waaye loolu cawarte lay laaj, cawarte gi muy laaj ak temps bi muy laaj lu am solo. Te nit ki léeg-léeg nga def ab temps ci mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla lee moo ko gën te lee moo ko ëpp mucc, ndax boo faatoo dugg sa biir bàmmeel mbokk yi lañ la fay laaj maam ci wàllu xam-xam laaju, kan mooy sa borom ci wàllu tawhid, lan mooy sa diine, lan mooy sa téere, yooyu yëpp dañ la koy laaj. Te loolu boo xamutoon noo koy xamee. Ne moo tax Anas bun Malik radiyallahu anhu di nettali na qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna min asraati saa ay yarfa al ilm waaye wa yasbutu al jahl wa yasrabul xam wa yazhar zina, rawal Buxaari. Ne mu ne Anas nettali ne yonent bi dafa wax ne bokk na ci mandargay saa muy mandargay yawmal xiyaam mooy dañuy xam-xam day maam dañ koy yëkkati, maanaam xam-xam daanaka day néew, dañ koy sàggane. Nees boobaa nag réer dar fi sax, ak joxalaaw sax fi, muy ak réer sax fi, kii yu bari, caaxaan yu bari, njaaloo bari ak yeneen ak yeneen. Nee na moo tax Abdullah Amar bun As nettali ne dafa dégg ci Yonent bi sallam wax ne Yàlla du jël xam-xam comme jël ko carrément, waaye ne ni mu ko jëlee mooy day jël borom xam-xam yi la fi jëlee, ne di leen fi jëlee, ne su boobaa mu des ñoo xam ne ay joxalaa lañ, maam ñu xamul la. Ne su boobaa nit ñi di leen laaj ñuy ubbee te fekk la ñu ubbee du noonu, ne boobaa ñu sànk daal di sànk. Moo tax mu ne inna Allah la yaqbidu al ilm intizaan yantazi'uhu min annaas, waaye walakin yaqbidu al ulama bi qabdi al ulama hatta iza lam yutrak aliman ittaxaza annaas ru'usan juhalan. Nit ñi daal di dem ci ñoo xam ne xamuñ di leen laaj, nee na fa su'ilu fa aftaw bi xayri ilm, ñu laaj leen ñuy ubbee ci lu dul xam-xam, waaye boobaa fa dallu wa dallu, ñu sànk daal di sànk. Ok, ñu sànk daal di sànk. Kon Yàlla nee na buy jël xam-xam ay borom xam-xam la fiy jëlee. Bu ko dee ña des ci nit ñi doon ñoo xam ne xamuñ, bu ko dee nit ñi dem ca ñoom di leen laaj ñuy ubbee ci loo xam ne du noonu, daal di sànk, daal di sànk, daal di sànk, daal di sànk. Kon mbokk yi loolu lu am solo loo xam ne kenn ku nekk war na cee taxaw, muy ab masuuliya boo xam ne ku ne war na cee taxaw. Boo amee njaboot jàngal leen. Sëñ Tuubaa ja wax na ko baax a baax, fasaari'u turran ila ta'allumi wa jaahidu nufus bi tafahumi. Nee na na ngeen farlu yéen taalib yëpp dem jàngi te ngeen farlu ci dégg. Moo tax mu ne woon bokk na ci yàqu-yàqu seytaane mooy saddul muridina an ta'allum. Nee na bokk na ci yàq gi seytaane yàq mooy dëdduloo gi mu dëdduloo murid yi muy taalibe yi jàng, maa woyofal gi ñu woyofal jàng. Ne loolu bokk na ci yàqu-yàqu seytaane ci baree bari dañaa la amul solo, lii li ci téere yi amul solo, nangam nangam. Te Sëñ Tuubaa li mu bind ci ay téere, li mu taalif ci ay téere, ay téere fiq, ay téere tawhid, ay tasawuf, ba ci ay teggin, maanaam téere yu baree bari la Sëñ Tuubaa taalif. Bépp anam rek Sëñ Tuubaa taalif na ko. Wax na sax ba ne te téere yu njëkk yaa xam ne maam dafa jafe woon, daan tayelloo sax aji jàng ji, moom da koo jëlaat taalifaat ko, rajas ko, way ko, jàppandal ko taalibe bi ba mën koo jàng te du am benn jafe-jafe. Nga xool ko mu ne Sëñ Tuubaa ni mu ñàkk woon jot ak ni mu nekkee woon ci loxol tubaab yi, waaye téerewul li mu bind ci ay téere la tàmbalee ci tazawudu zixaar ba ci ay masaalikul jinaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp ci xam-xam la laaju. Ba pare soññ taalibe yi ñu dem jàngi. Moo tax mu ne yaa ayyuha subbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Mu ne yéen jeunesse bi, muy yéen ndaw ñi, bu dee da nga ragal gàcce ëllëg, na nga jiital xam-xam njëkk ak jaamu Yàlla. Fa faqaddimu aqaidi suniya, comme ni mu ko waxee ba ni mu jeexee. Ko loolu mbokk yi ñu war ko bàyyi xel baax a baax. Di xam ne rek ci ndigalal sëñ Moustapha Mbacké am na benn waxtaan woo xam ne danañ ko fi amal ginnaaw bu ñu sëlmalee tisbaar ajuma ji. Sëñ Moustapha Jaxate di mbokk ci sëñ bi ak télévision bi mu yor ñoo fi ñëwoon ngir maanaam émission boo xam ne dañuy xamle taarixu jumaa ji Comme nam njëkkoon a nekkee sëñ Mamor, taxawaay bi mu ci amoon, li fi jaar ba fi mu agsi, li xarakaat yi jumaa ji am, muxaadaraat yi ak daara ji ci aju, loolu lépp xamle gu am solo la loo xam ne sëñ bi moo ko santaane. Képp ku mën a fekk rek, incha Allah daanaka fekk ko. In uriidu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الواحد القهار العظيم الجبار الكريم الغفار الحالم ما في الضمائر وخفي الأسرار يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد كل شيء له بمقدار. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائما متلازما ما دام الليل والنهار. أما بعد، فيا ابن آدم، إلى كم تتحمل الذنوب والأوزار، وإلى كم تسي مولاك وهو مسبل عليك الأستار، وإلى كم تتجاهر بالمعاصي ولم تخش عذاب النار. أما تستحي من الله الواحد الجبار، أما تبكي على نفسك بدموع الغذار. فانتبه قبل أن ينادي المنادي بالرحيل. أما تبت إلى الله من الخال والخيل، فافعل الخير تجاز بالجميل، ولا تنس الحساب على الكثير والقليل بين يدي الله الواحد القهار. فكأني بك قد نشئت منك الروح وصار الأقارب تبكي عليك وتنوح، ولحد قبرك لانتصارك مفتوح، لا تستطيع الهرب منه ولا الفرار. ويأتيك فيه ملكان لأجل سؤال عن ربك ونبيك المفضل بالكمال، فإن كنت سعيدا بلغت الآمال، وإن كنت شقيا صرت في أسوأ حال، تحت مشيئة ذي الجلال، إما إلى الجنة وإما إلى النار. وفي الحديث: إن ناركم هذه جزء من 70 جزءا من نار جهنم، ولولا أنها أطفئت بالماء مرتين ما انتفعتم بها، أو كما قال. اذكروا الله يذكركم ويغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
وكن أنيسي واحمني من الضرر، ونجني من اغترار وغرر، ونجني رب وأهل داري هنا وفي غد من الأكدار، ونجني والمسلمين من بلاء، والتق جثماني في قبر البلا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا، هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار، واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكف عنا الحينا. يا الله يا نصير يا جليل، إني حقير معدم ذليل، فلتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب، سيدنا محمد باب الفلاح، وسيلتي إليك في نيل الصلاح، وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه، واغفر ذنوبي وتقبل عملي، وليهب خير منى وأملي. يا من علا عن المكان والعرض، إني ساكن هنا وبي مرض، فكن أنيسي واشفني من السقم، حتى أكون سالكا خير لقم. يا عدل يا مذل يا من يؤمن، أنت مجيري هنا يا مؤمن، فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال، من كل سوء وعذاب وضلال. يا من علا عن زوجة وعن ولد، حطني وحط جميع أهل ذا البلد، واجعل إلهي مسكني طوبى أبد، مثل اسمها بجاه خير من عبد، وصليا عليه أفضل صلاة، وآله وصحبه ذوي الصلات، وكل من خدمني أو زارا فنجه واغفر له أوزارا.
وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا، وكل من شتمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما. فكل من أساء ظنه بيا فليقلب قلبه يا ربيا، ولتكفني أذى جميع العالمين.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa kullu Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul Serigne Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, seen jataay bi nga xam ne mooy xamle jumaa yi, tey ñu ñëwoon fii ci jumaa yi Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal fi Touba Ndaamaatu, waaye ñu gën ko xam ci Touba Kër Baylat. Saxum Touba TV ñëwoon fi tey ci kilifteefu Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xadim mi nga xam ne mooy kilifa ak Saxum Touba TV, seetu murit yi. Bala ñoo sori ci waxtaan wi, dañuy nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ñi nga xam ne ñooy taxawee jumaa ji ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ fi te yor daara yi nga xam ne ñoo nekk ci li wër jumaa ji ak biir jumaa ji. Bala ñu ci sori, dañ leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen nuyoo, ñu joxe kàddu gi tamit, ñu nuyuwaale mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji ñëpp. Suñu saa njëng.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo bu baax a baax, waaye di jiital di ñaanal xalifa général de Mouride sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér. Waaye naka noonu tamit di ñaanal sëñ Mamor Mbàkke Fadal mi nga xam ne mooy borom barab bii, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli ay leeram, yokk ay ngëneelam. Waaye tamit di ñaanal xalifaam bi mu fi bàyyi muy sëñ Moustapha Mbàkke, mu matee taxawaay bi am solo lool wax dëgg Yàlla, mook ay rakkam, moom it ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te yokku ak wéram baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax, kay di kontaan ci émission bi ak ñëw gi fii site bii tudd Saxum Touba, ci kilifteefu sëñ Moustapha Jaxate Xaadim Xadim, mu ñëwoon fi tey ci ndigalal sëñ Moustapha ngir ñu war fee amal ab émission bu am solo muy leeral nettali taarixu jumaa ji ci wàllu taxawaay bi mu am ci kilifteef sëñ Maam Mamor Mbàkke Fadal mi nga xam ne moo ko sos taxawee ko ba ni mu fi jógee. Waaye nag naka noonu tamit daara alxuraan ji muy jàkk ak daara doon lu am solo, nga xam ne ñaar yooyu ñoo ànd. Waaw, bu ñu nee xam-xam, daara mooy fondement bi, waaye nag jaamu Yàlla it jàkk mooy barab ba. Soo ko defee ñaar yooyu lëkkaloo, ñoo fee waxtaanee ñaar yooyu ci kàddu gi Sëriñ Mor Lo la, moom it bokk ci yëngu jumaa ji, waaye nag feggoog ak mam Sëriñ Jaxate, moom it di mbokk ci sëriñ bi, am fi taxawaay ba am solo, nekk ci daara ji, moom war a amal waxtaan bu aju ci wàllu daara ji. Kon ñu jox ko mu nuyoo incha Allah taala, ñu door a tàbbi ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñuy kàddu yëpp, góor ñi ak ci jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di jottali itam kàddu yi nuyoo yi Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ni moo fi toog jotaayub Serigne Mamour Mbacke Fadilu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñuy jël nuyoo yooyu yëpp nag di ko jiital ci suñu kilifa gi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal maamam yu baax yi lépp mu def ci lu kawe njortam. Di nuyu ñi nga xamante ni ñooy déglu ñëpp ak ñi toog ci jataay bi ak mboolem njabootuk Serigne Mamour Mbacke Fadilu. Di nuyu kii ñu feggool itam Serigne Mor Lo mi nga xamante ni nitu alxuraan la, sëriñub daara la, war a am ay leeral yu mu indi ci taarixu jàkka ji wala boog taarixu jumaa ji, te ñun tamit ñu am yeneen leeral yu ñu war a indi yu jëm ci diggante daara ji ak jumaa ji. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne xañ na mooy kàddu yu nuyoo.
Ñu gàttal foofu rek ba dellu siwaat incha allah.
Ngeen jëf. Mu mel ni waxtaan wi ñu ngi ko bëgg a ànd ak ku ñu naan Serigne Mame Mor Lo ak ku ñu naan Maam Serigne Jaxate. Ñu fas yéene ànd ci li nga xam ne mooy taarixu jumaa ji ci bunt bu njëkk bi. Bala ñu ciy dugg, bala ñu ciy sori, dañuy jox sëñ Mor Lo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi delloowaat nuyoo baax a baax rek, di sant Yàlla baax a baax, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala bépp kaddu bu fi jib rek mu doon kaddu yoo xam ne dana dëppoo ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sëriñ bi. Waaw kay, ngir leeral rek ci kaddu yi ñu dénk muy leeral taarixu jàkka ji ba ci jumaa ji, sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi joxoon ñu ci ndigal. Xam naa da lott nañ ci lool, lott nañ ci lool, waaye nag ndigal moom jëfee rek la. Kon buñ bëggee ñëwaat rek ci taarixu jumaa ji, wala dañ koy njëkkee ci jàkka ji, ndax jumaa ji laata muy doon jumaa, jàkka la njëkkoon a doon. Ñu wax ne barab bi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo ko joxoon sëñ Mamor. Barab bi sëñ Saliou moo ko joxoon sëñ Mamor. Loolu mi ngi dëppoo ak atum 1992. 1992 la ko joxoon barab bi. Loolu di lu am solo. Ginnaaw bi mu ko joxee barab bi, sëñ Mamor ci bëggam lu baax ak bëggam diine ak yaatalam diine, lam fi mébét rek mooy daara alquran ak jàkka ju njaamoo Yàlla. Te ku ne xam ne loolu mooy mission bi nga xam ne moom la fi yonent yi nekke woon, waaye naka noonu tamit maamam ju baax ja muy Seexul Xadiim radiyallaahu anhu ci mission boobu rek la fi nekke woon ba ni mu fi jógee. Ginnaaw bi sëñ Mamoor amee yéene ji daat fi taxawal jàkka, ba mu fi taxawalee jàkka ji, ginnaaw bi ko sëñ bi joxee barab bi ci 1992, mu taxawal fa jàkka ji ci diggante 1993 jàpp 1994. Loolu mbokk yi làkk na at yu baree bari ci la fi sëñ bi taxawal jàkka ji. Jàkka ji nag nekkoon jàkka ji yamamaay rek, jàkka ji yamamaay. Waaye loolu li fi jàngate rek mooy yoonu Yàlla day doon loo xam ne njëlbeen gi mën naa sew lool, waaye nag pas-pas bu dëgëree rek itte am dana dem ba kawe njort. Moo tax yonte boo xoon ne alhimma aqta min as-sayf, nee na itte moo gën a ñaw jaas yi. Ne doomu aadama itteem bu nekkoon ca asamaan sax dana ko jëli bu ci amee itte. Naka noonu tamit lépp loo gis mu taxaw rek, laataa muy taxaw am na fu mu jaar. Kon jàkka ji nekkoon ab néeg bu xaw a yamambaay rek, sëñ bi taxawal ko, fonkoon ko lool. Maanaam daanaka boo dee xool ginnaaw këram gu magga, barab bi mooy ñaareelu këram, muy daara ji ak jàkka ji. Teewe nañ lu baree bari mu fi daan ñëw di fi yendu si, waaye waxtu julli bu jot rek day génn ñëw jullee ko ci jàkka ji, wala waxtu julli juróom. Loolu mën nañ ko seere baax a baax. Ginnaaw bi jàkka ji taxawee ci ndigalal sëñ Moustapha Falilou, nga xam ne jamono boobu moo nekk mooy xalifa Cheikh Mamadou Fadal, daal fi yebal sëñ Alaaji Baara Mbàkke. Sëñ Alaaji Baara Mbàkke moo ubbi jàkka ji ca jamono boobu, muy diggante 1993 jàpp 1994. Alaaji Baara moo ñëw, sëñ Alaaji Baara moo ñëw ubbi jàkka ji. Ginnaaw ba mu ko ubbee, ca gannaaw ba wax nañ ne sëñ Murtala Mbàkke sëñ Tuubaa ñëw na fi ba julli fi ñaari rakka yor-yor. Te ku ne xam ne loolu kon lu am solo la. Ku ne xam ne sëñ Murtala Mbàkke ci jaamu Yàllaam, sëñ Murtala Mbàkke ci ragal Yàllaam, nekk doomi Sëriñ Tuubaa, waaxu ba ñëw ci barab bi amal fi ñaari rakka muy salaatu duha. Mbokk yi, loolu lu ama am solo la, te loolu wax dëgg Yàlla lu am barke la. Ginnaaw bi ku ne xam na ne bi mu ko taxawalee, dëkkandoo yi jàpp ci bu baax a baax a baax, ndax sëñ bi féete wu fi woon. Kon dëkkandoo yi muy ñi nga xam ne maanaam ñoo dëkk ci barab bi, ñoo taxawee jàkka ji di ko dundal. Nga xam ne ñoom dégg nañ aaya bi suñu borom di wax ne innama yaamuru masajid allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsa illa allah fa asa ulaika ay yakunu min al muhtadin. Nee na ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka mooy ñi gëm Yàlla, waaye nag gëm bis penc ba, di taxawal julli, di joxe zakat. Léegi ñooñu ñoo taxawee jàkka ji di ko dundal, di ko jiite, di ci noddu, Dëgg Yàlla ba koroog ñu mu mën a agsi fii. Waaye ci loolu mbokk yi, imaam yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñoo fi nekkoon di fi jiite, ba bokk na ci ku ñuy wax Ba Sëriñ Xumma. Ba Sëriñ Xumma bokkoon na ci imaam ya ca jamono ya mu nekkee jàkka, nekkoon ab néeg bu ndaw rek. Waaye ku ñuy wax Baye Omar Bey moom it bokkoon ca imaam ya, dëkkoon fii ci koñ bi, jàmbaare woon lool. Waaye bokk na ci imaam ya Baye Cheikh Mbacke Sène. Ñëpp suñ boroom jël na leen, ñu ngi leen ñaanal Yàlla yërëm leen te doole leen maghfira. Ginnaaw ba ñooñu taxawee ko baax a baax a baax, ci seen ginnaaw nag ku ñuy wax Sëñ Sakurlo bokkoon na ci imaam yi, Sëñ Sakurlo. Ginnaaw bi sëñ Daam Njaay, sëñ Daam Njaay di ab sëñ daara, moom it bokk ci imaam ya. Waaye naka noonu tamit ku ñuy wax sëñ Abdou Xaadir Sànk moom it bokk ci imaam ya. Ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla doonoon ñoo xam ne daan nañ dundal jàkka ji baax a baax. Sëñ bi fonkoon leen lool. Sëñ bi saa yu ma saa ñëw yendu si fii, dañ daan ñëw yendoog moom, wax dëgg Yàlla, maanaam mu kontaan lool ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko fii ci maanaam jàkka ji. Ñi nekkoon noddukat yi ñii la woon, ñoom it doonoon ñu jàmbaare. Bokk na ci ku ñuy wax Baye Abba Sène. Baye Abba Sène wax dëgg Yàlla jàmbaare woon lool ci jàkka ji, daan fi noddu, dem na ba nekk mag, waaye terewul da nga laa gis mu ñëw ci jàkka ji, ci barab bi, di ko yeesal, di ko bale ak nettoyer. Loolu mbokk yi day loo ama am solo, ndax noddu am na lu ci yoon sa diggee. Baye Abba Sène bokk na ci noddukat yi. Waaye ku ñuy wax Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye it di taalibe sëriñ bi nekkoon fii ci daara ji, moom it bokkoon na ci noddukat yi. Waaye ku ñuy wax sëñ Abdul Ahad Jaxate, sëñ Abdul Ahad Jaxate moom it bokk ci noddukat yi, maanaam jàmbaare lool, moom it rakk la ci sëñ maam sëñ Jaxate mi ak sëñ bi nga xam ne moo yilif site bii di sëñ Moussa Jaxate. Naka noonu tamit ku ñuy wax Aliou Xumma, Aliou Xumma bokk na ci noddukat yi, ñoom ba léegi sax ñooy noddu ci jàkka ji. Waaye nag mbokk yi, maa ngi fàtte koo xam ne sax moom laa waroon jiital, muy Baye Mandiaye Seck. Baye Mandiaye Seck moo ma féete càmmooñ, moom it di am taxawaay bu am solo, yor daara ju am solo. Fajar gu jot moom ngay dégg muy nodd fii ci jàkka ji. Te ku ne xam ne noddu fajar moom moo gën a jafe ci nodd yi. Moo tax yoon def ne woon képp ku ngeen gis muy julli fajar ak gee rek, kooku seede leen ko ne du ab naafiq, ndax day julli yi gën a jafe. Fajar nga xam ne waxtu woowu ci la nalaw yi di neex, ci la seytaane di ngemb, waaye nga dagg nalaw yi jóg jaar ci lëndëm gi ñëw nodd. Kon Baye Mandiaye Seck moom it ci noddukat yi la bokk, waaye nodd gi ëpp solo muy noddu fajar moo am ci taxawaay bu am solo. Moom it wax dëgg Yàlla taxawaay bi am na solo lool ci jàkka ji ak ci maanaam barab bi. Ok, léegi nag noddukat yaa ngi noonu, ñooy ñu jàmbaar ak imaam yi. Jàkka ji nekk ci anam boobu continuer, jàkka ji continuer, maanaam ñu koy taxawee ba Yàlla dogal sëriñ bi nag am yéene taxawal ko jumaa. Ndax ku ne xam ne Touba ay jamono dañ daa wax ne jenn jumaa moo fi am, jenn jumaa muy jumaay Touba. Bu njëkkoon jumaay Touba rek moo fi amoon comme jumaa, ñu fa daan julli ajjuma, nga xam fooy mësaan nekk da nga daa gis ñu jógee ba Mbàkke sax ñëw di jullee ci Touba. Waaye nag ci jamono Sëñ Saliou Mbàkke mu daal di ubbi mbir mi, daal di koy yaatal, daal di santaane barab bu nekk rek ñu def ko jumaa. Nga xam ne bëri na ci barab yoo xam ne ay jàkka la woon, waaye dañ koo modifié soppi ko jumaa. Nga xam Touba léegi daanaka fu waay mën a nekk rek, fu waay mën a kii rek jumaa la. Ba nga xamee ne ndigal loolu yaatu na, sëñ bi nag am yéene soppi ko jumaa. Loolu mu ngi nekk ci année 2008. Bi ñu àggee ba 2008 ci la sëñ bi am yéene jooju. Ci noonu fekk boobu sax sëñ Alaaj Baara mu sëñ Fallu moom moo nekkoon xalifa sëñ Tuubaa, daa di yebal sëñ Basiiru moom sëñ Fallu ci ndigal sëñ Alaaj Baara moo tegoon xeer wi jumaa ci sëñ Bas mu sëñ Fallu moo tegoon xeer wi. Ginnaaw bi mu tegee xeer wi, ñu nekk ci liggéey bi ba 2010, le 2 avril 2010, le 2 avril 2010 ci la jumaa ji noppi, ñu inauguré ko nag, war koo ubbi. Ci ubbite googu bañ ne suba la ubbital gi, sëñ Alaaj Baara ñëwaat na fi, sëñ Alaaj Baara ñëw na fi bi ñu ne suba la ubbite gi, fekk boobu tamit mooy xalifa général de Mouride, mooy xalifa sëñ Tuubaa. Bi nga xamee ne ubbite gi agsi nañ ci muy le 2 avril 2010, kilifa yu baree bari Teewoon nañ fi, kilifa yu bari teewoon nañ fi. Jumaa ji nag ki ko ubbi mooy Sëriñ Baara Bousso. Sëriñ Baara Bousso moo ubbi jumaa ji ci ndigal sëñ Alaaji Baara, waaye tamit sëñ Alaaji Baara jox ko ndigal mu continuer ba léegi nii, ba su jon Yàlla tey mooy imaam bi, ba tey sax moo jiite, moo ko ubbi, mooy imaam bi. Incha Allah taala dana ñëwaat ci moom. Waaw, ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi koy ubbi, bokk na ci kilifa fi teewoon, nga xam ne dañ ciy lim tuuti rek mu yóbbaale ñi ci des ndax bari nañ lool. Sëñ Mamor Mbàkke sëñ Murtala teewoon na ca ubbite ga, sëñ Mamor sëñ Murtala. Waaye naka noonu tamit sëñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad teewoon na ca ubbite ga. Sëñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu teewoon na ca. Sëñ Abdou Samad Sohaybu teewoon na ca. Waaye nag naka noonu tamit sëñ Abdou Lahad Sohaybu, dem laa Sohaybu teewoon na ca. Sëñ Fallu sëñ Abdou Xaadir teewoon na ca ak kilifa yu baree baree bari. Waaye njabootu Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne maa mbir mi seen mbir la, nga xam ne ñoom ñëpp dañoo safa woon sëñ Mamor. Maanaam jàkka ji mbooleem kilifa yi da nga daa gis dañ fi daa ñëw di fi julli see, di fi barkeelu see. Njabootu sëñ Fàllu gi kenn demu ñu des ca ubbite ga. Sëñ Abdou Fata teewoon na fi ak sëñ Bas moom sëñ Fàllu mi nga xam ne moo tax xeer wi. Waaye naka noonu tamit sëñ Mourtala Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Bu ñu waxee ñooñu dana yóbbaale ñëpp, ndax même njaboot sëñ Fàllu gu jigéen gi sax teewoon nañ ca ubbite ga. Ubbite ga xumu lool, taxawaay bi am solo lool. Ñu daal di koy ubbi, mu daal di nekk jumaa nag léegi, daal di nekk jumaa, jóge ñu jàkka léegi ñëw ci jumaa, ñu daal di nag di fi war fee taxawal maanaam julli juróom war ko fay taxawal. Mbokk yi, kon loolu lu ama am solo la. Mooy li ma waxoon sànq rek ci njëlbeen gi, mooy nit ki sooy sos dara da ngay am pas-pas rek te wóolu Yàlla, te maanaam am ci taxawaay boo xam ne yow da ngay am hëdëf, mooy objectif mu àgg fu kawe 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 kawe. Ndax lépp loo gis sax dañ ne mu jekk-jekk tàmbalee fu kawe, yow bu yeboo nga ñaaw njort, waaye loo gis mu tàmbalee ci lu néew rek xamal ne lii kat dana am ak mujj. Si Maam Mor nag ko xam ci loolu nga xamee woon, soo maam dala daan wax ne tam maam dala daan ñaax ci ab tàmbali sax nga tàmbalee fu sew jëm kaw. Loolu ñëpp mën nañu koo seede. Sëñ maam sa Jaxate mën na koo seede, man mi mën naa koo seede. Yàlla rek mooy sama seede. Jamono yi ma ubbi sama daara ji fii, wallahi lazim, ba ma ñëwee tàgg ko jox ko ci ndigal, mu ñaax ñu ci xamal nañ bu leen yàkkamti, donte sax da ngaa yor genn gone sax toog ci garab sax, yow ne nekk ci rek te bañ a yàkkamti te xaar bis dana jot rek suñu Borom subhaanahu wa taala ñëw ak coobareem. Te loolu ku ne xam ne mooy lii nii, mooy jumaa ji fi mu agsi. Innal fawaid fil aqaid, nee na njariñ yi mu ngi ci pas-pas yi. Kon foofu la maanaam sëñ Maam Mor nekkoon. Ginnaaw bi nga xamee ne maanaam ubbi nañ jumaa ji ci kilifa ya fi teewoon, sëñ Baara Bousso nekk imam bi, sëñ Xalil Mbàkke moom Cheikh Mamadou Basir mooy naayib bi, maanaam moom mooy ki nga xam ne maanaam moo topp ci sëñ Baara Bousso ci wàllu imaama gi. Waaye naka noonu tamit mbokk yi, ci wàllu ñi fi teewoon bokk na sëñ As Jaxate. Sëñ As Jaxate bokk na ci ñi teewoon ci ubbiteel jumaa ja. Ca wàllu waxtaan ya bokk na ci ñi doon def bayaan ya, ku mel ne sëñ Fall Bousso Tamba. Sëñ Fall Bousso Tamba bokk na ca ñi doon def waxtaan yi ak Alaaji Njaay Seex Ndindi mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it ci ndigal sëñ bi am na fi ay taxawaay yu am solo yoo xam ne sëñ Maam Mor daana ko taxawal, daana ko taxawloo, muy sëñ Fall Bousso Tamba ak sëñ Alaaji Njaay Seex Ndindi. Ñoom ñoo doon taxawee maanaam bayaan ba keroog bis ba nga xam ne moom lañ koy ubbi. Waaye nag noonu mbokk yi, jàkka ji barabu xam-xam la. Fii dañ fi jàngale xam-xam, ay majalis. Fii sëñ bi danaan jël ab jàngale ko xam-xam mu fi jàngale xam-xam. Ba ci fi ma waxee sax, sëñ Jili Mbàkke sëñ Maam Mor, sëñ bi daan na ko fi indi mu fi jàngale xam-xam. Doon ni boo gëstoo nii rek am na benn tableau bu fi nekk boo xam ne mboolem funuun yi, mboolem fànn xam-xam yi ñu ngi ko fi jàngale fii ci jàkka ji. Kon barab bu ñuy jàngee xam-xam la, barab bu ñuy jàngee xam-xam la. Maanaam téere sëñ bi ba ci téere tawhiid yi, téere fiq yi yëpp dañ ko jàngale ci barab bi. Kon nga xam ne kon sëñ bi la fi maam taxawaloon, la fi maam nekkee woon rek, loolu la fi nekk, loolu la fi nekk ba ni fi jógee, looloy wéy. Muy wajaxal binaa iya binaa ilmi wa amal bi sunnati wa xilmi. Mooy Sëñ Tuubaa bi muy ñaan Yàlla ci Matlabul Fawzayni na ko yow sa borom nanga ma defal dëkk bi mu doon dëkkub xam-xam, waaye nekk dëkk boo xam ne dëkkub jëfe xam-xam la. Kon barab bi bokk na ci ay yëngatoom mooy dañ fi jàngee xam-xam.
Ay njabootam di ko fi jàngee, donga yi wax dëgg Yàlla ñun ñëpp di fi jàng xam-xam. Bokk na ci jumaa ji bayaan yi, am na ay bayaan yu fi am yoo xam ne laataa xutba jumaa ji, bayaan yooyu ñu ngi ko fi amal. Bayaan yooyu ñu ko fi amal bokk na ci sëñ Ala Ndiaye Seex Ndindi, sëñ Ala Ndiaye Seex Ndindi nga xam ne maanaam moo jiit ci wàllu bayaan bi. Naka noonu ku ñuy wax sëñ Massaer Cissé, moom it di sëñ daara, bokk na ñi def bayaan, ak xëy na man mii nga xam ne xëy na maa ci gën a numturati. Kon ñooñu ñoo xam ne ñoo taxawee bayaan yi aju mu jot ñoo koy taxawee, muy ñooñu noonu ñoo taxawee bayaan yi. Soo ko defee mbokk yi, jumaa ji xarakaat yi bari na lool. Bokk na ci maanaam ay xarakaatam mooy jumaa ji am na ay muxaadaraat yuñ fi amal yoo xam ne ñu ngi ko tàmbale woon ca teewaayu sëriñ bi. Teewaayu sëñ bi lañ ko tàmbale woon, sëñ bi bëggoon ci lool. Muy weeru koor, ku ne xam na ne weeru diine la, weeru promotion la comme niñ koy faral di waxee. Muy weer woo xam ne yonent bi daan na ko jàngale, maanaam lépp lu baax rek weeru koor su ma saan ñëw yonent bi sallam da ko daan yokku. Bu dee ak jaamu Yàlla noonu, bu dee jàng alquran noonu, bu dee ak tabe noonu, bu dee lu mën a doon rek ci wasaare xam-xam da ko daan yokk. Léegi nag bi nga xamee ne sëñ bi dem nañ ci moom tàggu ko ne ko dañoo bëgg a weeru koor ginnaaw nit ñi danañ am jot, ñuy faral di fi taxawal ay jataayu diine ci ajuma yi. Ñooñu bokkoon na ci sëñ Mamour Diop ak lenn ci ñi nekkoon ci daara ji, ñu taxawee ko. Bi nga xamee ne taxawal nañ ko di fi indi ay borom xam-xam, moom it njëlbeen gi mu sewoon lool, comme ni ma ko faral di waxee rek, njëlbeen gi daa sewoon lool. Bokk na ci heure yi ñu ko daa def sax mooy ginnaaw tisbaar ajuma, nga xam daan tàng lool, ñu ko daan defee fii ba tàkkusaan rek mbooloo mi yeewi ko dem, ñu ànd ak borom xam-xam bi dem ci sëñ bi, sëñ bi ñaanal ko sa daal ci sant. Waaye loolu lu baax mbokk yi moo amul tànk ginnaaw. Lu baax xamal waxtu ñu koy tàmbali, waaye bul xam fan lay yem. Ginnaaw biñ ko tàmbalee ci teewaayu sëñ bi mu bëgg ci lool, daan ñu ci ñaax lool. Waaye ginnaaw bi mu fi jógee bàyyi fi njabootam gi ci njiital sëñ Moustapha Mbacké, mook ay rakkam sëñ Jiili ak ñeneen ña ca topp, gën cee am taxawaay bu gën a am solo, mooy gën koo yaatal, gën koo ubbi, di def ay waxtaan yu am solo, di fi invité ay boroomi xam-xam. Ñu baree bari jaar nañ fi, sëñ Mbàkke Abdourahmane jaar na fi, sëñ Sam Bousso, naka noonu sëñ Saliou Salaam jaar na fi, naka noonu nu mu tuddati sëñ Fallou Bousso Assane. Mënumaa lim ndax su ma limee damay juum, waaye boroom xam-xam yi ngay dégg ci dëkk bi yëpp daanaka ñu ci baree bari ji jaar nañ fi ci ay mawduwaat yu baree bari, muy ay thèmes yu fasante ko yoo xam ne dañ ko fi jàngale, te mbooloo mi day bari lool, ñu koy jël di ko wasaare ci réseaux sociaux yi. Foo tàppee maanaam ci waxtaan yi fi am ci jumaa si Mamor, dana la ko indil ci mboolem muxaadaraat yi nga xam ne moom moo fi am. Naka noonu tamit kilifa yi bari di ko teewee, xam ne ajuma jot dana am kilifa guñ ko dippee ci kilifa yi nga xam ne ñoo njabootu sëriñ bi. Ñoo ñëpp tamit ñu am ci taxawaay baax a baax, ndax kóllëre gañ amoon ak sëñ Mamor, ñu waa kër sëñ Abdou Laat, moo xam kër yi waa kër sëñ Abdou Xaadir ci bi weesu rek sëñ Sidim sëñ Abdou Xaadir teew na fi, naka noonu sëñ Mamoun sëñ Fallu ak ñeneen ñeneen ñoo xam mën ma leen lim teew nañ ci maanaam muxaadaraat yooyu noonu. Waaye tam ñu fi amal ay dog, ay iftaar yu am solo yoo xam ne dañ ko fiy amal. Nga xam ne comme nee naa bu njëkk suñ mësaan a julli àjjuma rek tisbaar gi lañ ko daa amal yeewi ko, waaye mu dem a dem ba màgg ba àgg foo xam ne léegi dog yu maanaam ay ndog yu am solo lañ fi amal yoo xam ne budget bi rek sànq bi ma koy gëstu maanaam mu ngi toll na ci lu yéeme yéeme. Waaw, maanaam ay téeméeri téeméeri nit danañ fi ndogoo ci ndog yoo xam ne wax dëgg Yàlla danañ ci sonn lool, muy ay ndog yu mucc ayib yoo xam ne maanaam wax dëgg Yàlla mbooloo mépp seede nañ ko. Loolu bokk na ci yëngu jàkka yi. Waaye nag loolu bokk na ci yëngutu jàkka ji mooy danañ fi amal gàmmu, mooy màggal guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gàmmu googu tamit ñu ngi ko fi tàmbali 2016 lañ ko fi tàmbali, moom it mu doonoon lu tumuranke woon lool ci jamono bañ koy door a tàmbali 2016, waaye ci pas-pas rek muy màgg di màgg ba àgg foo xam ne macha Allah léegi gàmmu jotatee mbooloom baree bari ñoo fi teew.
Sëñ Jili teew fi ci ndigal sëriñ bi, ñu fi jàng ay barzan di fi mawlud, ay kuréel yu am solo ci ñoom, kuréel yi nga xam ne ñoom ñëpp ci ay waa sëriñ bi lañ, muy ñoom Aliou Xuma ñi ak ñoom Balla Touré ak ñu mel noonu, nga xam ne maam ñu ñoo fi amal ay kuréel xasida yu am solo. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne kon bokk na ci yëngu jàkka ji mooy dañ fi màggal gàmmu, muy guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko màggalee comme ni ko Sëriñ Tuubaa santaane woon, muy tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisil muazzimi faman yuazzim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuhaasab gada inta hisaab mufhami. Mu ne màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna nee na day wommat nit ki jëme ko aljanna, waaye nee na ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay nit ki dolli ko ay xéewal, waaye nag ci nga sellal ko te màggal ko. Mu ne fa muy yuazzim mawlida, képp ku màggal guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yow ëllëg dee sol xisaab, fala yuhaasab gada, ëllëg dee sol xisaab, dee sol xisaab. Fa kullu man xadara la wax, képp koo xam ne teewe na mawlida afdalil wara, afdali wara, nee na muazziman mubassira bi sukkarin aw laxami, nee na fa innahu gad safira bi maa yudin busara te wala yulaaxi darara. Mu ne képp koo xam ne teewe nga guddi maam gàmmu, nee na màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ëllëg yawmal xiyaam doo dajeeg lor, doo dajeeg lor. Mu ne képp ku teewee guddi mag guddi gàmmu, ne mel na teewe nga Badar ak Hunayni, nee na teewe nga Badar dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yemoo ci, nee na teewe nga Hunayni, mboolem xasawaat yi nee na teewe nga ko ci màggal gàmmu rek. Kon màggal gàmmu Sëñ Tuubaa fi mu tegoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko bëggee woon, nga xam dundam gépp da ko joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ko sax ci moment bi salaatu sitta bi mat sitta, dundam gépp da koo séddale woon, juróom benn weer yi mu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yeneen juróom benn weer mu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fu mu mës a nekk rek Yonent bi la fa nekkal. Moo tax mu ne mulkul ali baaqil xadim jaala ni asna xadim, nee na Yàlla mi nga xam ne maam mooy borom nguur gu màgg gi def na ma doon ki gën a kawe ci liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem ba am tur woo xam ne menn moom moo ko am, muy xaadim rasul, xaadim rasul muy jëwriñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku képp ku aju ci moom di màggal gàmmu, rawatina di ko defee ci jàkka, kon yaa ngi ko def ci sunna, nga xam góor a jigéen ñi duñ jaxasoo, góor ñi beru fee, jigéen ñi beru fële, ñuy jàng ay xasida, ay salaatu ala nabi, di jàng alquran, di berne, di joxe lekk. Moo tax mu ne képp ku dépensé, fa kullu man anfaqa fii la wax, képp ko am da nga dépensé maam sa alal, nee na walaw maam donte ab dërëm la, noonu donte ab dërëm la sax, nee na yow yaa ngi mel ne ku àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu gàmm googu dañ koy defee fii ci daara ji, mu doon loo xam ne tamit ci ndigal sëñ bi la woon. Waaye naka noonu tamit laylatul xadar, laylatul xadar dañ koy defee fii ci daara ji, fii ci jàkka ji. Te laylatul xadar doon loo xam ne it lu lislaam gërëm la, lu lislaam fonk la, ndax laylatul xadar genn guddi la goo xam ne suñu borom nee na moo gën junni weer. Laylatul xadari xayru min alf sahr, genn guddi gu gën junni weer. Mbokk yi loolu màggal ko dara gënu koo féete kaw, dara gënu ko féete kaw, dara gënu ko féete kaw. Te bokk na ci yëngu yi ñu fi def, te lool ña ko fi tàmbale woon mooy sànq maa ngi ko laaj sëñ Mamour Diop, mu ma koy leeral ne ma muy ñoom ñi ma tuddoon rek, muy moom ba Basse Mbacke seen ak muy waa ceneen yooyu, moom bokk na ci ñu ko fi tàmbali. Boobu mu doonoon loo xam ne njëlbeen gi xawoon naa néew doole lool, waaye ñu am pas-pas rek ba mu agsi fi mu agsi. Waaye naka noonu tamit bokk na ci ay consultation yu ñu fi faral def léeg-léeg gratuit, ay consultation yoo xam ne ñu ngi ko fi amal léeg-léeg ci ay njiital Ala Ndiaye ci gratuitement. Loolu tamit mbokk yi bokk na ci li nga xam ne maanaam mooy yëngu yi maanaam jàkka ji. Kon jàkka ji daal buñ seetee dañuy gis ne la waraloon suñu borom subhaanahu wa taala daal santaane jàkka muy waanal masaajid lillah, jàkka ji dara jiituwu ko ci. Mbooleem julli juróom ñu ngi ko fi taxawal, mbooleem yëngu diine ñu ngi ko fi taxawal, njàngum alquran bi sëriñ bi santaane léeg-léeg muy sëñ Muntaxa dañ ko fiy defee. Njàngum alquran mu jot rek jumaa ji dañuy woote ñëpp maase daje fi, ñu maase di jàng alquran, yéen fay jàng alquran ba tisbaar wala ba tàkkusaan, ñu ñaanal lante daal di togg ay berne joxe. Kon mboolem yëngu yooyu tamit ñu ngi ko fi defee. Gis ngeen tamit xorum bi wax dëgg Yàlla niñ koy yokkee ci njiital sëñ Moustapha, loolu lépp tamit wax dëgg Yàlla ci évolution yi jumaa ji am Moom la, ndax bu njëkk xëy na fi jumaa ji yem rek fi la yemoon, waaye yaatal nañ ko ba wax dëgg Yàlla xurum bi yëpp gis nga ne mbooloo mi fi jullisee chaque ajjuma, wax dëgg Yàlla léegi ñu ngi julli ci condition yoo xam ne condition yi mucc ay bi la. Xam naa rek di ko jeexalee ci sant ak cant koo xam ne sëñ Moustapha moo ñu ko wax, mooy ñu sant ki ci jiitu mooy sëñ Bara Bousso. Sëñ Bara Bousso mi nga xam ne maanaam mooy imam bi, sëñ bi nee na mu ngi koy sant bu baax a baax a baax sëñ Moustapha, ndax bi fi waajuram ñu nekk muy sëñ Maam Mor la commencé jiite gi, am ci taxawaay bu am solo. Waaye ginnaaw bi sëñ Maam Mor jógee tamit dañul wala sax daa yokk pas-pasam, am taxawaay bu ci am solo. Wax dëgg Yàlla maanaam ajjuma ji jot daanaka nga gis ko fi, li muy tardé mën nañ ne bariwul. Kon sëñ Moustapha mu ngi koy sant bu baax a baax, fi sant yam daal mu ngi koy sant. Waaye naka noonu sant mbooleem imaam yi fi nekk jiite salawaatu xam si muy julli juróom, mu ñoom sëñ Daam Njaay ak sëñ Baxaay Sànke incha Allah taala. Di sant mbooleem ñi taxawee jàkka ji, muy personnel jàkka ji ñi nga xam ñoo koy taxawee, muy Sablaat Xumma. Sablaat Xumma bokk na ci ñiy taxawee jàkka ji ak sëñ Mamour Guèye Mele. Ñoom wax dëgg Yàlla jàkka ji ñoo koy taxawee, di organiser nit ñi, di leen jubbanti. Te ku ne xam ne loo mën a gisee faaw mu am organisation. Kon ñi yor jàkka ji di ko organiser, di taxaw ci bunt yi, di orienter nit ñi, di leen jubbanti ak di leen defar, di lalli makat yi buñ ko waree lal lal ko, buñ ko waree lal lalli ko. Bu dee weeru koor kasaalika, muy ñoom si laat ko ma ñuy wax dëgg Yàlla jàmbaarañ lool, ku ne ràññee na leen, dañuy xëy bàyyi seen liggéey ñëw ci jàkka ji di ci am taxawaay bu am solo. Ku mel ne Mamadou Diop moom ci kër gi la bokk, doon turandoo sëñ bi di taalibeem moom it di Yàlla taxawaayam am na solo ci jàkka jeeg naka noonu tamit daara ji ak yu mel noonu. Incha Allah taala loolu daal ñu ngi leen ci sant baax, di sant ñi def bayaan ñoom ñëpp, sëñ baa ngi leen sant ak waa koñ bi muy waa dëkkandoo yi nga xam ne maanaam ñoom wax dëgg Yàlla bu jàkka ji demee ba agsi fii ci wàllu dundal ko, ci wàllu taxawee ko, maanaam ñoom kenn jiitu wu leen ci, kenn jiitu wu leen ci. Ok, xam naa daal loolu mooy kàddu yi ci gàttal. Lu ci dëng rek ci ñun la, ci ñun la rek, waaye amoon na yéene gën koo leeral mu gën a leer bu baax a baax incha Allah taala. Su ko defee ginnaaw ñaari thème yu fasantikoo la, incha Allah taala maam Serigne Jaxate kon mooy leeral wàllu daara ji. Ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp. In urid ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, xam naa mu doon ay question yoo xam ne xam naa des na am yuñ ci leeral rek, xam naa am ci yoo xam ne xam naa maam Serigne Jaxate bu ñëwee mën na cee gën a kii. Jumaa ji daal adresse bi mooy Touba Ndamaatu, Kër Baay Laat, Touba Ndamaatu ci arrêt ñaari Baay Faal. Bu dee da ngay jógee jumaa ja, defe naa ne am na ay demukaay yoo xam ne ca marché Ocass soo fa taxawee soo ne Kër Baay Laat laa bëgg a dem ca arrêt ñaari Baay Faal te jumaa Sëñ Mamoor siiw na fa lool, adresse bi siiw na fi lool. Daanaka boo joxee adresse boo ne jàkkee Sëñ Mamoor, defe naa ne doo réer. Taximaan bu yu bare bare boo leen jëlee boo nee jàkkee Sëñ Mamoor, bu dee côté garage nga jógee moom it kasaalika, boo jëlee kalando ne ko Kër Baay Laat laa bëgg a dem, station Kër Baay Laat, bu la fa wàccee soo maanaam jëlaatee waruwaay distance bi ngay dox du bari nga agsi ci jumaa ji. Amma bu dee nag naali jumaa ji, man ci ni ma ko jàppee rek mooy nan ay maam loolu lu baax amul fu mu yem. Lu baax moom am na tàmbali waaye amul fu mu yem, amul fu mu yem. Fépp foo xam ne rek lu baax war na faa àgg ci ay naal, njabootu sëriñ bi maa fas yéene nañ fa àgg. Ndax maa ko leer a sànq muhaadaraat yi ñu fi daan def ci koor bu njëkk dañ ko daa def rek mu doon lu yamambaay, waaye ñoom bi ñu ñëwee dañ koo yokk baax a baax, yaatal ko fii. Saa yu ñu koy def da ngay gis ay sites yu baree bari dañ leen fi invité, maanaam ñoom bëgg nañ ko wisaare daal ba mu àgg foo xam ne daal ci wàllu communication fu kawe kawe lay doon. Wax naa leen ko sànq, sànc yi ngeen fi gis muy yokk bi nga gis nii ak xurum bi nga gis nii, loolu lépp wax dëgg Yàlla ci ginnaaw bi seen bi jógee njaboot gi seeni naal la, seeni naal la. Kon ñoom daal amuñ fuñ ci yam, te lépp loo xam ne rek maam lu baax la am na yéene àgg ca. Am naa kii bi ci des moom Xam si maam si Jaxate mën naa maam si ab leeral insha Allah taala. Ok.
Dañuy jox kàddu ki nga xam ne mooy maam Serigne Jaxate mu yor wàllum daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci jumaa ji. Moom itam mu am ak leeral gum ñu ci indil ci biir jumaa ji ak mboolem daara yi nga xam ne moom la fi jiite ci biir jumaa ji.
Kon dañuy waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah, comme niñ ko waxee woon rek, jëkk nañoo jiital suñu kàddu yu nuyoo, waaye di ci tegtal nag ay kàddu yu leeral yoo xam ni day sosu ci taarix, ndax lépp lu ñuy wax rek dafay am taarix. Bu ñu waxee lu waral lii, dañ naan Serigne Mamor Mbacke Fadilu moo waral lii, waaye ndax lu mu sof la wala lu mu sos la, dañu naan lu mu sof la. Ndax li jiitu ci Serigne Mamor Mbacke Fadilu mooy ni ko ñëpp xamee ci ñaari wet yi nga xamante ni moom la séq, muy wetu kër ndeyam, wetu kër baayam, yëpp xam nañ ni ay taali jàngu lañu. Ku ne xam na askanu Mbakol fa ñu toll ci xam-xam ci lépp. Serigne Mamor di doomu daara boo xam ni mi ngi ganee jamono fii ci dëkk bu sell bi, jàng fi alxuraan, xame fi li mu xam lépp ci xam-xamu diine, waaye itam nag di ko xamle. Kon bu ñu bëggee wax fan la daara ji sofoo, dañuy wax ni mi ngi tàmbalee ci bi mu jeexalee am njàngam ci Serigne As Jaxate ba ñibbisiwaat ci kërug boppam ci Touba la njëkk a def daara. Kërug boppam mooy daaraam, mu nekk foofu kon di fa jàngale xam-xam, waaye itam di fa yar, waaye itam nag am yitte ju toll ni yaatal liggéey bi. Ndax suñu waxee ni daara xablal masaajid, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ni laataa ñu naa Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara, dañuy wax ni xaaru Iraq bi nga xam ni nekkoon na fa di jàngale, di jàngal saxaaba yi, di def ci ñoom xam-xam diine. Kon loolu mooy cosaanul diine daanaka. Léegi nag ña nga xamante ni dañ caa sof ca diine ji nag, loolee la Serigne Touba indiwaat, yeesalaat loolee, nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kon dafa mel ni li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xàll ci jiital xam balaa ngay jëf, loolu la topp ba mu agsi fii tey. Serigne Mamor bi mu amee kilifaam yooyu ñu jaarale ko foofu ci ëttub Serigne As Jaxate, ba mu noppi ca kërug boppam la jëkk a def daara. Bi mu defee yitte ju toll ni sàkku béréb bi itam ba ay kilifaam jox ko ko, la mu ci njëkk a yëg rek mooy def ko muy daara ba noppi. Moo waral mu sanc si daara ji, tàmbali ko ci année bi ko Serigne Mor Lo waxee, li tàmbalee 92 jàpp 93, mu ñëwoon fii def fi ab néegu ñaxam wala am mbaaram, ngir li Serigne Mor wax tàmbalee ci lu mel noonu. Ngir lan? Ngir xam ni njaalbeen gu sew moo gën fuuf mujj gu rëy, te yitte itam dafay tàmbalee ci lu dul dara ba def ko muy dara. Mu mel ni kon foofu la Serigne Mamour Mbacke tàmbalee liggéeyam bii nii. Waaye itam nag am ñu fi war a nekk, mu jël li bokk ci moom, muy ni ngeen ko waxee, andi ko fii. Njabootuk boppam gi nga xamante ni ñi ngi koy jox di am ci ñoom yaakaar ngir mu def ci ñoom xam-xam, mu ñëw làq si leen fii. Waaye tamit nag bokk ak ñoom njëlul boppam, nga xam ni xéewal yi ñu fi doon xéewloo da doon jóge foofa ca Touba, ñuy dox di ñëw di indi xéewal yi, di ko bokk itam ak taalibe yi. Moom itamit mu ñor ko lool, muy solu dàllam di fi ñëw guddi ak bëccëg, waxtu wu nekk di fi fanaan, waaye itam di saytu ba yëg ni daara ji war naa taxaw. Ñennet ñi fi nekk ci ay ndaw, mu wut jàngalekati alxuraan teg leen fi, ñu bari lool la, ñu xàjjale ko ci lu bari ba ni mu agsee ci ñun ñii, ba ni mu doxe ci yeneen i loxo itam. Waaye jàngalekat yooyu tamit sëriñ bi am lu muy war ci ñoom ak nu mu leen di dollile seeni àlluwa ci wàllu xam-xam. Am na fi ñoo xamante ni tey sëriñ bi moo defaraat seen àlluwa ba ñuy ñëw doon ay jàngalekati alxuraan. Lu bari lu ñu manqué woon ci seen xam-xamu diine, sëriñ Mamor moo leen ko mottaliwaat. Kon kooku mooy sëriñ daara bu mag bi. Ginnaaw bi nga xamee ni nag kon daara taxaw na ba noppi, muy jëmmi daara ji, fépp fu mu mas a nekk dafay def jàkka. Kërug boppam gee ca Touba, boo demee da nga fekk jàkka, soo demee Ndindi da nga ko fa fekk, boo demee fépp foo mën a dem ci këri sëriñ Mamor yi, tuddewu ko kër waaye daara la ko tudde moom, ba noppi itam def fa jàkka. Loolu nag kon sabab la ci mu rëdd jàkkaam ji, def ko jàkka di fi jaamu Yàlla. Mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom itamit ñëw ànd ak moom ci liggéey bi, taxawu ko itam ci liggéey bi, jàppale ko itam ci liggéey boobu noonu. Daara ji di dox, wax dëgg Yàlla am ñu bari ñu fi jaar, ñu mel ni Baye Omar Bey, comme ni mu ko waxee, xañ na daana fi jiite waaye itam daana fi jàngale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ñi ma fi mujjee fàttaliku ñu mel ni Serigne Alioune Badara, sëñ Mor Lo, sëñ Mor Gajaga, Ak sëñ Jiili, ñoom ñoo ñëpp nga xamante ni ay sëriñ daara lañ yoo xamante ni fii lañ nekkoon di jàngale alxuraan ba Yàlla dogal ñu dem ber seeni daaray bopp. Kon dafa mel ni daara ji jur na ay daara, jur na itam juma, jur na itam jàkka. Ginnaaw bi nga xamee ni def na ko muy jàkka ba mu am ndigalul def ko muy juma, comme noonu ko sëñ Mor leerale, du jar ñu ciy dellusiwaat itam. Loolu lépp teewul daara ji dafay continuer di dox, ñu ciy jàngale njàngaleem alxuraan, njàngaleem sëriñ bi ak yarinu mag ña itam nañ daan doxee. Ndax ku ne xam na ni daara ji nekkul loo xam ne da koo defoon di ci laaj kenn benn dërëm, da koo defoon di yëkkati alali boppam di ko ci def, di jàppale ndaw ñi itam, di leen taxaw ci wàllum paj, ci wàll gi aju ci ñoom lépp. Sëriñ Mamour féete woo loolu, toggoo loolu, daara jooju di dox ba jur ay daaray daaray daara. Fi nekk ñun ñii toog di wax, suñu daaray bopp jee ñu yor ci Touba yoon Daaru Rahman, dañ lay wax ne la ci daara ji la sosoo. Kon dafay mel ni moom buñ doon laaj kañ la sos daara, dañ naan bi mu génnee ci daara rek la sos daara. Waaye lan la daara jooju jur tamit nag mooy li daaray xaaru Iraax juróon rek, loola la jur. Mooy dem ba jur jàkka yi, mooy dem ba jur itam jumaa yi. Loolu mooy sabab bi suñu dem ba toog fii di laaj lan mooy jumaa ji ak lan mooy sabab bi. Léegi kon Serigne Mamor def na foofu yitte ju kawe kawe ci digganteem ak alxuraanul karim. Waaye loola nag lu mu donn la ci ñaari wet yëpp. Bu ñu xamee wetu Mbàkke loolu du ñu jaaxal, waaye suñu xamee wetu Njaxate itam loolu du ñu jaaxal. Ndax ëttu maamam ba nga xamante ni mooy cosaanul waajuram dafa fekk daaray alxuraan. Maamam maam Serigne Fatou Jaxate dafa yoroon daara di jàngale. Daara jooje itam dem na ba jural ko jumaa comme nii. Kon dafa mel ni lu mu copier ci ay maamam la, copier ko ci lislaam itam nag di ko jàllale. Kon li ñuy wax ni du lu ñu sos waaye lu mu sof la, loolu mooy li nga xamante ni moo agsi ci liggéey bi tey. Daara ji nag génne na ay xaafisul Qur'an. Wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ne fii la ñu mokkale alxuraan, bari na fi itam mu génne ay boroomi kër yoo xam ne lépp lu ñu xam, comme ni mu demee ci Serigne Mamour Mbacke Fadilu nga xamante ni li mu xam lépp ci ëttub Sëñ As Jaxate la ko xamee, ci dëkk bu sell bi di Touba la ko xamee. Loolu itam daaraam ji jural na ko barke bu mel noonu. Am na ñoo xamante ni fii la ñu jàngee ba mokkal, ba bind kaamil, amee fi xam-xam yépp, ba wëlbatiku sosaat ay daara di jàngale ñoom itam. Loolu kon mel na ni daara ju barkeel moo man loolu. Kon daaraam jooju barkeel na ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo fi doon sàkku xam-xam. Niki noonu itam barkeel mënta weesu mu jur jàkka, mënta weesu itam jàkka dem ba nekk jumaa. Kon ñàkkul lépp loo xamante ni nit a ngi koy def rek, bu ca amee yitte ju kawe fa lislaam doore woon ci nañ ko xamee woon, nga xam ne ci njalbeen gu sew la àgge tàmbalee woon ba agsi ci ñun ñii nga xam ne tey kenn ku ci nekk mën nañ ni fekke woo jamono yonent bi, waaye yaakaar naa ne yaa ngi ci biir diine yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonee la liggéeyu Sëriñ Mamour Mbacke Fadilu di doxee. Kon dafa mel ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon rek la mu ñëw defaat ko. Loolu nag kon danañ ci indiwaat ay leeral tuuti ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon liggéey bi nga xamante ni mooy daara ji. Ndax daara ji daf koo ñor, ñor ko lool moom Serigne Mamour Mbacke Fadilu, muy sàkk ay boroomi xam-xam di leen fi teg, ñuy jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, di yar xale itam. Ba ñun ñii loolu mooy sababus bi nga xamee ni jox nañ ñu kilifa gi mat kilifa ci ñun, mu jàngal nu def ci ñun li mu war a def ci ñun lépp ba noppi. Bi mu ñu dellu siwaatee ci loxoy Serigne Mamour Mbacke Fadilu, li mu ñu xàllal rek mooy yoon waa ngi nii, daara jaa ngi nii, da ngeen daal di dem nag yeesal liggéey boobu noonu, continuer ànd ak ña fa nekk ngir jàppale leen ci. Loola dox nañ ci ab diir, waaye diir boobu bu ñu ko doon xayma dina mat ay 4 at wala jàpp 5 at. Diir bu gàtt la nag. Bi loolu amee ba nga xam ne daara ji mi ngi taxaw, ci la amawaat ndigalul ñun mu yóbbuwaat nu Ndakaaru. Mu mel ni kon dañoo soqee fii ak gilin dem taali taal booba. Nga xam ne kon daara ji jur na ay daaray daara. Niki noonu fii ci saam rek boo génnee di nga fa fekk bërëbam boo xamante ni daaray alxuraan la, waaye itam dafa uuf jàkka. Loolu kon dafay mel ni li mu jëmbatoon mi ngi commencé di màgg, mi ngi commencé itam di meññ. Soo demee Ndindi itam loola nga fay fekk, comme ni ma la ko waxee, fépp foo taxaw ci ëtti Serigne Mamour Mbacke Fadilu di nga mën a waat ni du béréb boo xam ne daf ko def rek ngir tëdd fa di jaamu Yàlla moom kese, waaye daf koo defoon muy daara. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital daara njëkk jàkka yi, waaye fu mu mës a def daara itam na nga xam ni def na fa jàkka. Te jàkka jooju bu demoon ba war a nekk jumaa itam comme nii mu ko doonee noonee rek lay doone. Kon loola mooy liggéey bi nga xamante ni moom la njabootam gii roy ci moom, moom la ñu nàmpatalu ci moom, moom la ñuy wéyale, moom la ñuy àggale itam. Mooy sababus jumaa ji nekk fi nii. Léegi nag bu ñu nee jumaa dees na wax ñi ko dëkkee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkandoo yi, ñoom itamit ñoom ñëpp kenn demul ñu des, ndax xam nañ ni la ñuy dabu ji ci jumaa yi Touba moo nekk ci jumaa ji. Ndax sëñ Mor leeral na ko sànq ci njabootu borom Touba gi nga xamante ni teg nañ fi seeni tànk yëpp, jullee fi, Ñaan fi itam. Kon mënees naa tawasul ci seeni barke, di sàkku ci seeni barke, mu wóor la ni ki nga xam ne fekku fi woon doomi Serigne Touba bu diggoon ci jumaa ji dana ko doy sëkk mu ni julli na ci ñaari rakkaan. Kon loola ba ilaa yawmi diini taarix la boo xam ne day continuer. Kon dañuy xam ne ñun li ñuy def du lu ñuy sof, waaye lu ñuy sos rek la. Kon loolu la Serigne Mamour Mbacke Fadilou xam. Doxin woowa itam moom la doon doxee ci digganteem ak alxuraan, ci digganteem ak daara yi, ci digganteem ak jumaa yi, ba ni ngeen déggee ñu yëkkati daara yi alxuraan yi teg ko ci loxoom. Loola wax nañ ci ba tàyyi ni du hasard, ndax dañuy wax ni boo xoolee ëttub maamam ci ñaari wet yëpp di nga xam ne suñ jëlee alxuraan teg ci loxoom rek, loola kon lu ñu delloowaat ca ndaala rek la. Waaye naka jekk rek Serigne Mamour Mbacke Fadilou doomi alxuraan la ci ñaari wetam yëpp. Kon su taxawalee alxuraan, taxawal jumaa, taxawal daara, warees naa mën a xam ni kat lu mu copier ci ay waajuram la, lu mu royee ci cosaani maamam la, waaye itam lu mu yeesalee sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la, waaye tamit lu mu yoon yeesalee diine lislaam la. Kon doxin woowu mooy li nga xamante ni mooy doxinu Serigne Mamour Mbacke Fadilou, mu yar ci ak njabootam yépp itam nag, yar ci njaboot gi, yar ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ko joxoon, teg ko ci ay loxoom, mu jàngal leen, yar leen ba ñooñu koo ci gis mu génn rek bu defee nga ni xayrun, bu waxee itam nga ni xayrun. Loola ñun ñi ñëpp ci loolu la ñu dugg, ñun ñëpp ci loolu lañ dugg. Kon dafa mel ni rek bu ñu mënoon a gàttal foofu dinañ wax ni Serigne Mamor mooy diine lislaam, ndax li diine lislaam tëral ca baawoon ba léegi ci loolu lañ mës a gis mu teg ci ab tànkam, ci loolu lañ mës a gis tamit mu nekk ci ba ni mu ñu noppee gis. Niki noonu nag li ciy sens bi mooy mu yaraat ci ak njabootam, yar ci ak njabootam, bàyyi fi itam ku matale li nga xamante ni mën naa jokk li nga xamante ni fa la yamoon moom mu jokk foofa di jàllale. Loolu mooy rôle Sëñ Moustapha, mooy ab liggéeyam, te loolu mi ngi ci ñun ñëpp, ñoo ngi ci ginnaawam ànd ak moom ngir jàppale ko ci liggéey boobu ba fépp fu mu war a àgg mu àgg fa. Jumaa ji nag ku ko xool xam ni xamees na ni ab liggéey la, waaye nag ci naka la ko liggéeyee mooy liggéeyub di fi xaar yàlla. Ki ko tàmbalee ci jàkka ba dem ba àgg ci def ko muy jumaa, nga xamante ni foo xool yaa ngi gis ay yeesal, yaa ngi gis lu ñuy war di soxla di ko gën di yeesal waxtu wu nekk. Kon laaj na yeneen yitte yoo xamante ni war nañ koo gën a dox jëmale ci biir bërëb bii. Lu mel ni tey fii tali bii nekk, suñu amoon tali boo xam ne dina déparé foofu ba agsi jumaa ji dina doon lool ndimbal. Yoon wii nga xamante ni itam moo jëm si ci jumaa ji nga xam ne nit ñi dañ fiy jaamu si yàlla, muy doon yoon woo xam ne léeg-léeg nawet deesu fi mën a jaar, nit du am fu mu mën a jaarale otoom ba ñëw fi. Képp koo xam ne yëg na ni bëgg naa liggéeyal yàlla itam su ko neexee liggéey baa ngi nii. Ñi nga xamante ni ñoo xàll yoon woowu nag woote wuñ ci ndimbal, dañuy def la ñu am ñu def ko ci, lu leen ci waay fekke ñu defal la ko ci. Kon képp koo xam ni am na yitte ci ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñuy kaddu, ndax béréb bii ñu taxaw béréb bu yaatal la. Kon site bi nga xamante ni mooy yaatal xibaar yi, di leeral li nga xamante ni mooy yëngu-yëngu yi, ndax béréb bu amee solo nii suñ ko yaatalul wax ko am na ñu umpale ñoo xam ne duñ xam fan la nekk. Comme ni nga ko waxee, lieu bi mu nekk mooy fii ci Kër Baylaat. Te bi mu nekkee Kër Baylaat itam Serigne Mamour bàyyiwu leen noonu ci darajaam ji ko yàlla darajaal ci digganteem ak Cheikhul Khadim, waaye digganteem ak xam-xamam tax na bari na ñoo xam ne am nañ fii ndox te ci darajaam lañ ko amee. Yaakaar naa itam am na ñoo xam ne am nañ fi courant te ci darajaam lañ ko amee. Lépp loo xamante ni lu ab jullit di soxla woo la, yitte Serigne Mamour ma nga dox jëm ca loola. Kon laaj na fii poste de santé sax war na fee mën a am, te loolu lépp ay yitte la yoo xam ne danañ dem ba xam ni war nañ caa àgg, ñu àggal ko fa béréb boo xam ne dañ fay fajoo, ndax tut tànk yaa ngi fi. Niki noonu itam njaboot gi fi nekk di tut tànk yi, ñoom itamit lu leen war di taxawu ci seen wàllu lekk, seen wàllu naan, seen wàllu faj, loolu yëpp njaboot gi nga xam ne ñoo séq ak ñun koñ bi ñu ngi ñu ciy dimbali bu baax, diñu ci jàppale, di indi seeni añ ak seeni reer di ko bokk ak njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk. Mooy la Serigne Mamour Mbacke fondé woon, ndax Serigne Mamour kat jékkiwul jekk rek ne ay ca dem leen yalwaani wala wuti leen, waaye da doon jël njëlul boppam ñu koy yenoo foofa di ko indi fii. Kon loola bu ñu demee ba nit ñi di ko ci roy, di yëkkati seeni ñam di ko indi ci béréb bi, loolee ba tey lu mu yeesalaat la. Kon dañuy sant bu baax di gërëm bu baax mbooleem ñi nga xamante ni yëkkati nañ fi ay kaddu. Muy Serigne Mor li mu wax wax na lu leer, moom mii daara boppam ci daara ji la sosoo, ndax Serigne Mor lu mu gàtt gàtt ginnaaw bi mu jàngee alxuraan itam ñëw na ci Serigne Mamour Mbacke toog mu tëralal ko ay téere. Kon lu mu gàtt gàtt rek am na lu mu xamee ci daara Serigne Mamour. Muy taalibeem itam bi mu ko noppee gisit mu yeesalaat ci Serigne Moustapha, wëlbatiku itam di tënku ci ndigalam, lépp lu muy def mu di ci ànd ak sëriñ bi di ci dox ci doxin yooyu, ba ci ñi nga xamante ni ñoo yor liggéey bi yëpp, ñi nga xamante ni ñooy noddu, ñi nga xamante ni ñooy jiite, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu saytu bërëb beeg laabal geeg setal geeg lépp. Kon li ba jàkka baaxoo am, jumaa baaxoo ko am, lépp am na fii ci diggante xam-xam akuk set.
Akuk ragal Yàlla ak bérébu xam-xam boo xam ne saa yoo fi dikkee lépp loo bëgg a xam da nga ko xam. Loolee nag kon mooy solos li Serigne Mamour Mbacke bëggoon. Ñu koy ñaanal suñu borom mu yàggal, mu dolli nu ay leeram, waaye itam yàggal fi xalifaam bii nii nga xamante ni mooy sëñ Moustapha, te la sëñ Moustapha xàlloon lépp mu fas yéenee àggale loolee. Yàlla na ko suñu borom may kattan mook njabootu Serigne Mamour Mbacke Fadilu gépp. Su nee njabootu Serigne Mamour Mbacke Fadilu nag mooy njabootu borom Touba, waxuñu doom yëmu jur a tax, ndax moom ku mu mës a gis rek def na la ngay njabootam. Loolee nag kon mooy solos liggéey bii ngeen doon amal. Di jaajëfal bu baax waa Saxum Touba nga xamante ni ñoom tamit seen yitte jëpp dañ koo joyal jëmale ko ci liggéeyal Serigne Touba, di xam le ni dëkkub Serigne Touba bi mi ngi yokku, di xam le ni mi ngi naat, di xam le ni li taxoon Serigne Touba sos ko ñoo ngi ci bu baax a baax. Loolu mooy waral ñu amal seen émission la, yaakaar naa boo xam dañ ko tuddee xamle jàkka yi ci dëkk bi wala jumaa yi ci dëkk bi. Loola nag kon ñu baree bari mën nañoo ñëw rek Touba yaakaar ni jumaa yi Touba kese moo fi nekk, waaye nag buñ leen xamalee ni am na yeneen i jumaa yoo xamante ni mbooloo ba ngay gis ca jumaa ja lu ko ëpp mi ngi jullee ci yeneen i jumaa. Loola des na xam ne kon la Sëriñ Touba bëggoon ba léegi tey lay gën a dox, tey lay gën a yokku. Noonu lañ koy téye ba ñeneen ñi nga xamante ni ñooy ñëwaat suñuy ginnaaw ñëpp ñu teel nu liggéey boobu muy gën di jëm kanam. Loolu mooy kaddu yi. Ñuy sant bu baax suñu jëwrin di suñu kilifa sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom moom tamit defal ko tawféex. Site bi nga xamante ni mooy Saxum Touba ni mu ko tuddee moom tamit da ngay dugal sa loxo rek làmb, waaw soo làmbee itam daj li ngay daj sëñ bi dong la. Kon loolu mooy sàq mi nga xamante ni ñun ñëpp ci la ñuy fas yéenee xewloo, di naan ci leeri sëriñ bi, di taatanu itam ci ay waxtaanam ak ay njàngaleem, mu doy nu sëkk, jëmuñu feneen, bëgguñu leneen lu dul sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ah kay am na, xam nga daara moom góor ak jigéen ñoo fay jàng, kon am na ay soxna yu fi jànge ba wàcc itam alxuraan, comme noonu nga ko waxee. Am na, dama teewluwul ndax am na ay soxna yu fi mokkale, waaye moom ñu fi wàcce moom alxuraanul karim am na. Am na ñu fi continuer ba léegi itam di jàng. Kon góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi leen di jàngal, ñu ngi leen di yar. Loolu daal mooy li nga xamante ni ba tey mooy laaj boobu.
Jërë ngeen jëf. Mu mel ni loolu lañ leen jël si leen fii ci jumaa yi sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Niñ leen ko leerale ci jumaa yi, noonu lañ leen ko leerale tamit ci biir daara ji. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di ñu dégg, moo xam nga yor doom ju jigéen juy jàng wala góor, waa jumaa ji, waa daara ji tijjil nañ la seeni bunt, wax la fi nga xam ne foofu lañ nekk ba boo leen soxlaa fekk leen fi. Saxum Touba TV, seetub murid yi, lii la leen fi jël si woon tey ci ndigalul Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim mi nga xam ne mooy kilifa Saxum Touba TV. Di leen joxaat dig daje beneen jumaa incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.